Kan moo la yónni? Boobu baat boobu ngeen dégg, chef Sow la, gendarme jiite woon contingent yi nekkoon foofu, élément gendarmerie yëpp yi nekkoon foofu, chef Sow moo leen jiite. Moo ma ne kan moo la yónni. Dégg ngeen ah, ñu avancé, continuer ci vidéo bi ba léegi.
Kan moo la yónni?
Ngeen dégg benn baat bu ne day fen, damm leen tànk yi. Baat boobu baatu nervi la. C'est important lu ñuy def nii, parce que c'est une démonstration technique boo xamante ni lii ku ko dégg soo dul naafeq di nga xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Ñu déglu, day fen, dama leen tànk yi.
Ba ma jàppee yow, ba ma la jàppee yow, ba ma la fekk ngay déggante affaire. Chef, mën naa wax ak yow. Ba ma la fekkee yow, la nga doon wax si téléphone bi. Maa la jàppee, man maa la jàpp, man maa la jàpp man. Mais yow dégguma la nga ne nu ful bi ñëw. Yow sa diggante Yàlla, dégguma la nga wax loolu. Waaw, mais yow mën nga fen de. Chef, yow ma dégg la nga ne nu ful bi ñëw. Chef, ma wax ah.
Kii ku dégg baatam bi xam ne du gendarme, nervi moo doon wax noonu. Nee na moom moo ma jàpp. Loolu confirmé na man d'abord lu ma njëkk a wax ni ay nervi ma njëkk a jàpp balaa maa woo au secours gendarme yi. Féete na boor. Moom mu ne bu ma jàppee daf ma fekk may wuyu téléphone, te man wax naa leen ne dañ maa fekk may wuyu téléphone, ñu nangu sama téléphone, raccroché ko, ñoom nervi yi menacé ma de mort. Moom mu confirmé ne yow man maa la jàpp, yow man maa la jàpp, te bu ma la jàppee dégg naa la nga naan na ful bi ñëw. Xam nga fii lan lañ doon wax fii nii ñoom, parce que lii ku nekkul ci lieu de crime bi dina mën na kii, parce que fii dañ doon expliquer gendarme yi ne leen man dama doon wax ay nit, ay jeunes ñu ñëw pour ñu dem attaquer Pape Malick Ndour bi nekkoon seen TV di def émission nu melaan. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, c'est important. Na ful bi ñëw. Ñi ngi ma jàpp vers 23 heures moins, xamatuma heure exacte bi, parce que ay 22 heures et demi moom leer na ma ni passé na, waaye bu ñu may jàpp 23 heures sa jotul. Bu may nekk ci seeni ay loxo, maanaam jëf yii di am. Xaar leen ma tegal leen benn kii. Nee na daf maa jàpp may woote téléphone naan na ful bi ñëw parce que dañoo war a dem attaquer Pape Malick Ndour bu nekk seen TV. Au même moment, même instant, Pape Malick Ndour bi nekkoon digg seen TV toog di def émission avait reçu l'information. Moo waral mu wax lii.
Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah. Ñan ñooy taxaw naan Pape Malick nañ ko fekk Sen TV? Bon, bien vrai que il peut venir ah.
Il avait reçu l'information, moo tax mu wax ko ci télé bi. Ñoom ñooy wax Pape Malick nañ ko fekk seen TV, mais bien.